Waaw soxna si, xanaa ba ma leen nuyoo, yéen waa Mindiss TV, di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ku si mel ni Diène, chargé de mission Matar Ba, ñoom Moustapha Camara, ñoom Mour Thiaré, ñoom ñëpp. Di wax ne am naa si mbégte bu baax a baax, parce que ñun football lañ xam, sport lañ xam. Boo demee tey bañ jël sport, match cadet, tournoi, ñu tuddee la ko, loolu amuñ ci dara lu dul mbégte. Lépp luñ ci def itam, xëy na dañ ko def ak xol bu sedd rek ak leneen ak leneen, mais vraiment amuñ ci dara luñ ci wax, parce que ñun suñuy rakk ñoo doon football, suñuy rakk, suñuy jarbaat ñoo doon football. Kon bu ñu amee bés bu toll nii ñu tuddee ñu ko, amuñ dara lu jël suñu doole, jël suñu lépp, ànd seeg suñuy mag, suñuy kilifa, suñuy lépp, ñëw soutenir ñu, jàppale booy. Loolu si loolu lañ ñëwoon tey. Gën a góorgóorlu, gën a takk masque yi. Ñi nga xam ne tey ñàkkuñ tey, ñu dem ñàkku ji. Mag ñi nga xam ne tey ñoom ñoo si kër yi encore, ñu gën leen aar, parce que instant toll nañ si moment boo xam ne dëgg dëgg na Yàlla, ku ne xam na ne mbir mi jéggi na dayoo. Kon li loo xam ne daal lañ mën a sensibiliser ñi mooy ku si ne koo xam ne ñàkkoo, demal nga ñàkku ji. Képp koo xam ne tey yaa ngi ci biir dëkk yi, booy dox takkal sa masque, boo ñëwee sa kër nga raxasu ba set. Loolu kese lañ leen di kii. Waaw, remercier ñi ma àndal, remercier encore monsieur le maire Matar Ba mi nga xam ne tey moom mooy ministre des sports, di maire Fatick. Remercier encore sama benn mag muy Bamba Sarr, di président ASC Pastef, nekk en même temps DAGE ministère artisanat. Tey Olof Ndiaye moo ko wax, xëy na xale bu feccam neexee yaa jaatee ca mbagg. Ñun suñu pecc tey bu neexee tey, Yàlla ak kilifa Matar Ba la, Yàlla ak Bamba Sarr bi nga xam ne tey moom moo ñu accompagné ci bés bi. Di gërëm ay chargé de mission, parce que Diène mu ngi fi, ñoom Tafa Camara ñu ngi fi, ñoom Zakaria, keneen ak keneen, ñoom Ousmane Ndour Gadiou, ñëpp a ngi fi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci yéen. Merci, jërëjëf.